Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, salaamaaleykum yéen ñi safoo Dental TV. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, nee naa Dental TV du jug ci li nga xam ne moom moo neex ay abonné ba tax na muy dox ci loolu. Ñi ngi fii nga xamante ne moom mooy Mbour, rawatina fii nga xamante ne moom mooy Medinatu Salaam. Boo ne Medinatu Salaam nag, sa xel day daal di dem ci ki nga xamante ne moom mooy jàmbaari Serigne Saliou ju di Serigne Cheikh Béthio Thioune. Ñu koy féete chaque année le 17 avril. Ci la Cheikh bi gisee woon ki nga xamante ne moom mooy sama Serigne di Serigne Saliou borom jurul, fii nga xamante ne moom mooy Medinatu Salaam. Fii ma taxaw nag, maa ngi ci ki nga xamante ne moom mooy jëwrin universel, ñu di ko wax Serigne Modou Diop Malayka, nekk jëwrin ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou.
Mu jébbalu fekk tëddewul noonu, dana aajoo kon tuuti leeral, ndax xel tollowul, xam-xam it tollowul. Te sëñ Béthio day, bu fekkee nit da koo xiif, soo ma séenee di nga ŋàng. 87 la ànd ak moom. 87, jàpp naa ne jataay bi am na ci ñoo xam ne bu ñu doon waxtaanee 87 duñ ci tontu, ndax mën naa am fekkee wuñu ko. 87 ak nëgë ni teqali ko wuñu fi, ndax bi ma génnee ci loxoom, ci loxo Serigne Saliou laa tabbi. Bala 26 janvier 95 mu gërëm ma, wàccee ma, ne ma boolewaat naa la ak moom, nga jàppale ko ci liggéey bi may liggéeyal. Booba bari na ci ay njabootam, ba ci Seydina mii ngeen xam ne dal ngeen ci biir këram, ngénteem mu ngi mel ne sama do di baaram yi, ci ñi togg ngénteem ci laa bokk. Serigne Saliou Gueule Tapée mii di ab taawam, booba bi may topp ànd ak sëñ Béthio, boobu gëmul ne sëñ Béthio mbirum sëñ Tuubaa la yor. Kon dootuma ci gan, dama cee war a mën a wax loo xam day jariñ nit, waaye waruma cee mën a def luy lor nit. Kon lii mu bëgg a def, dafa am rek tuuti lu ma ciy leeral, loo xam ne kuy dem da nga koy yóbbuwaale. La ca jiitu it, lii ngay def, li nga fas yéene def, te def gi am lu ko jiitu, ndax kullu shay'in lahu sababun, bépp mbir day am prétexte. Prétexte sa njëbbalu tey mooy daje bii ñu àndandoo ñëw ci 17 avril bi, nga ànd ko jëwriñ Basiru Ka ak ñi ngeen àndante ñëw. Waaye sababu baatin bi mooy ku Sëriñ Tuubaa programme wul ci murit, doo doon murit. Murit nekkul programme mu ndey nii bàyyi. Yàlla dafa ne: wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Du leen soob yéen te soobu ma. Ñenn ñi amul xam-xam bu sori di wax destin, naam moom lañ ko mën a tuddee, waaye ni nit jàppe destin sax ak li mbirum Yàlla bokkul. Nit mën naa xëy ñu bind ko ci 9 fan, kon jàpp ne destin mooy warta jéggi 9 fan. Yàlla xëy jox ko 100 fan. Kon destin ci nit la am, waaye Yàlla coobareem lay jëfandikoo. Sëriñ Tuubaa nag, ku mu tànnul mënoo doon murit. Mën ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa, bu ñu ko tuddee nga jooy, jël sa alal joxe ko, di xeex ngir Sëriñ Tuubaa, waaye doo mën a doon murit, ndax Sëriñ Tuubaa wootewul, dafa tànn. Ku mu tànnul mënoo doon murit. Te lii tax a doon murit mooy jébbalu. Képp ku jébbaluwul, bu fekkee maamam moo tabax jumaay Tuubaa, mbaa maamam bokkoon ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa lu jiitu muy sos yoonu murit, bokk ci 20 mag ñi ak juróom-ñett ñi ko njëkk ànd ak moom, nga xam ne ànd nañ ak Sëriñ Mor Anta Sali, te boobu Sëriñ Tuubaa wooteegul yoonu murit. Bu ci sa maam bokkee te jébbaloo it, doo murit. Murit nag, li koy tax a doon wàccul jigéen nii. Sëriñ Tuubaa ko def ci man, waaye ci loxoom Cheikh Béthio. Sëriñ Saliou it moo ma yar ba moo ma gërëm la 26 janvier 95. Sama taaw bi ma ko tuddee 96 la juddu, magum jëmm la, ñoo muritondoo. Kon ci biir yoonu murit dootuma ci def mbaa ma ciy wax loo xam ne bu ma nit interroger mënuma ko teg ci xam-xam bu dëppoo ak Sëriñ Tuubaa. Lii ngay def nag moo féete kaw lu nit def. Lu nit di def, lii ko féete kaw. Jël wird baax na, ndax diine la, ndax Yàlla sàkk ay turux ci boppi loxo, ñu sàkk ay yoon yoo xam ne ba mu ràppagul, ku ci jaar ci saa si yegg ci Yàlla. Waaye nañ ko fi bàyyee woon, contexte yi changé na ba ràpp na. Te sell gi war ci wird ba nga mën koo yóbbu mu mën laa yeggale, jafe na ci ñëpp. Du dëgg? Te xam-xam boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa ne wird woo ci téye te sellale ko ni ko borom bëggee, yombatul. Mën ngaa dem ba seen ceeneere suñu borom yi. Waaye man Sëriñ Tuubaa nag, ku jaayanteeg man def nga diine, da nga yegg ci Yàlla. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Kon nga xam ne it nag du bakkan, murit du bakkan. Soo xasee doon ab murit, moomatoo sa bopp. Loolu it mu ngi juddoo ci bi yonent Yàlla Muhammad gàddaayee Makka dem Madina. Ma la koy leer ba mu leer sa bopp. Engagement daa garaaw. Engagement bi nga jëlagul engagement, tu es libre, yaa moom sa bopp. Soo xasee engagé wu, am nga ay règles yu ne sa kaw. Moo tax nit ki buy dugg, da nga koy leeral ba mu xam ne ah, li may dugg de du ñeexum ñebe de, dëgmal Yàlla du lu yomb. Yaa ngi dégg bu baax. Kon yonent bi mu gàddaayee Màkka dem Madina, Ab diir dafa préparé voyage bu ñuy wax aj mbaa umra. Bi mu yegsee dëkk bu ñuy wax Hudaybiya, dama ko taxañ rek nag, lu gudd la waaye dama koy taxañ. Bi mu yegsee dëkk bu ñuy wax Hudaybiya, mu mel ni dafa waxanteeg saaba yi ci ay circonstances, ndax Màkka ma fu mu noyyi nga noyyi fa texe nga àddina, lu bokk sa deret texe na. Jamono ju mu nekk moo dàq fu mu nekkul. Kon question posé wu na, ñun kat bu ñu demee àjjana gisuñu la, àddina àjjana day naqari ci ñun. Mun leen lu ngeen bëggoon na, ñu ne ko foo nekk ñu nekkandoo fa ak yow. Jibril cëppee na ko sa borom nee na loolu nu bëgg julleek woor kese mayewu ko, ibaadaat jaamu yàlla mayewul loolu. Liy tax jaam bi boo lëgee fa nga nekk mu nekkandoo fa ak yow, jaayantee koy maye. Aaya wàcc alxuraan, waxuma addis nësfu alxuraan, man naa laa bañ a neex man, waaye alxuraan moom ku mu neexul yàlla neexu la, te ku weddi alxuraan yàlla nga weddi, yàlla duma la. Mu wàcce aaya yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaa wabtaxoo ilay wasila. Yéen ñi ma gëm man yàlla digal naa leen na ngeen ma ragal jëkk dëgg dëgg ragal, waaye na ngeen ci teg jaayante wut wasila. Su ngeen ko defee day man yàlla ma may leen loo xam ne moo leen di permettre, moo leen di may fu mu nekk ëllëg bu geesoo gis leen. Loolooy lan? Mun a jaayante leen ba noppi. Taxul mbooloo ma yëpp nag jaayante, ndax ndimbalu yàlla ñëpp tolloowuñ ko. Fi mu ne lii may wax sax du ñàkk ci biir xol yi ku naan ah waa ji day fen rek. Ah waxin la, nit mënoo juger sa bopp, juger keneen, te ngëm yàllaa koy defal ko soob. Am na koo xam ne mën naa am jotaay bi sax li may wax danaa day fen, waaye ma seetal ko yàlla. Yaa ngi dégg? Mu leen su ngeen ko defee ma jox leen loo xam ne mooy tax nag soo lëgee fu mu geesoo gis leen. Ñenn ci saaba yi ñoo nangoo jaayante ak yonent Yàlla Muhammad. Aaya bu ko dëggal mooy inna lazina yubayi'unaka innamaa yubayi'una Allaaha yadullaahi fawqa aydihim fa man nakasa ci topp. Ku jël sa ñaari loxo daal ci waxtu woowu may wax teg ko ci loxo yonent Yàlla Muhammad, jaayanteeg moom ci amwaalukum anfusukum, mooy jébbal naa sama bopp àddina ak alaxira. Aslamtu nafsi lillaahi rabbil alamin, mooy jébbal naa sama bopp àddina ak alaxira. Képp ku ko def ci yow, jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, ku am aajo na ko dugal ci biir ñu ñaan ci barkeb Serigne bi. Barkeb Serigne Saliou lasxaan xat fa jaar jaaf na min la xat la ja hamdi rabbin karimin la sharika lahu wasad yàlla ma nuran satiyan malaahu Muhammad Mustafa fi abadi alayhi bi kulli bi kana ato ilahi lazi amar ma ibahu li jumlati xalqi ma yaxtaan najaytu jàlla ahwa wa karramani taknu xalima rahmanu habbi jami il xalqi rahmata man yuxni ani sarri man xuraan xara watumatal Mustafa an kulli maxsin yaa man jaddo bada yaa malikal mulki yaa man jallan xawadin irham jami al wara yaa xandara irham jami al wara yaa xandara yaa malikal mulki yaa man jallan xawadin irham jami al wara yaa xandara maaw tabaaxat naw xal mi daran yaaf na xat la tawi lana umrana saaxilna barnan wa nartu ftana kulla babin kunta farisan yasir lahum bihi la si tasara fa kullu ma yatasara. Barkeb Serigne Saliou, ñaan ci màggu Serigne Saliou ak yërmandeem, mu téel la sa jëbbal, téel ñu sunu njëbbal te nangul nu, saxal ñu ak taalibe te defal ñu ak defaru, defal ñu ak mucc, defal ñu ak yokku. Ñaan ci kattanam ak yërmandeem lépp luy tee jariñ ci Serigne Touba, yàlla na ko Serigne bi sekk ci yow, sekki ko ci ñun. Lépp lu dëppawul ak taalibe, dëppawul ak Serigne Touba, dëppawul ak ndigalam yi, yàlla na nga ko woon ginnaaw, yàlla na ko woon ginnaaw, yàlla na ànd ak mucc te yàlla na barkeel ba jur ak yokku ci saayir ak ci baatin ci barkeb Serigne Saliou ñu bokk. Leen rek laa ciy teg mooy di la wax ne lépp loo xam ne dëppawul ak Serigne Touba, bés bi tey na nga ko woon ginnaaw. Wax nag du yegg boromum xel.